Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ci Aziz Ndiaye mi nga xamante ne bii divorce am ak Aïssa Rassoul, ña ngi koy wax ci internet bi. Ay man jaar jommi naa. Sëyub jàmbur, lan la ci nit ñi di wuti ba ci live naan tas na ak tasul?
Waaw, xam nga bëgg sëy bi tas rek, xam nga ànd bu neex la ñuy bañ. Sénégal moom bëggun ay nit ñuy ànd te ñooñu Yàlla mu leen di dimbali, ñu ngi seen néegu sëy, jotaay amul, coow amul. Kon l'essentiel mooy que nañ ci wax lu rafet rek. Ku ne xam na ne ñooñu Yàlla daf leen dimbali ñu am barke ci réew mi, di liggéey ci liggéey bu am barke, et puis ñu leen di tudd ci lu rafet. Kon l'essentiel mooy que nit mooy toog fële rek. TikTok dem na ba léegi sax dañuy taf sa photo, teg ay jooy.
Teg ay jooy.
Waaw, teg Jël commentaire yi ci dëju jàmbur, teg ko ne sa dëj la.
ay jooy.
Xam nga loolu, kuy def loolu tey ba dépassé na.
Bàyyil, waaw.
Waaw, xam nga dépassé na ay sëy bi tas na ak sëy bi tasul, comprendre. L'essentiel mooy que ñu focus ci li ñu war, c'est très important ñun Sénégalais yi. Te xam ne ñi Yàlla may daraja, may na leen daraja parce que kenn mu leen yàqal. Aziz Ndiaye, famille bi mu bokk ba bàyyi aale, ñoom ñëpp ay nit ñu baax la ñi nga xamante ne Yàlla dimbali na leen réew mi ñu dëkk ñu tekki fi, te loolu dafa am solo. Nit gàddaay na pour dem beneen réew pour tekki kese. Yow nga nekk si biir réew, am fi ay emploi, tekki fi, am fi teraanga. Kon tey am na yoo xamante ne warul na ci tudd lu wax la bravo. Parce que il faut ñuy dooleel jàmbaar, parce que am na ay jàmbaar la. Te Yàlla dimbali na leen ñoom teraanga ci réew mi. Damay gis Sénégal lu garaaw loo xam ne jaru ko, mooy que dangay gis ku Yàlla may dara, wala Yàlla may lu tur, wala Yàlla may la nga nekk ci réew mi di liggéey, investir fi, ay nit bëgg la yàqal wala ñuy wax ci yow naka sudul noonu. Ñooñu benn famille la ba nga xamante ne Yàlla dimbali na leen, ñu ngi ci réew mi, ñu ngi bu sëy bu tasee, sëy kër gu ne lay dugg tas. Waaw, c'est pas Yàlla bi mu nee sëy tas, mu ngi ci wetam, comprendre nga. Mais dafa rafetul rek, mais l'essentiel mooy que dañuy rafetal suñu kàddu kaa tey bàyyi détail yooyu bañ cee nekk.
Mais sa copain la de, moo ko fi njëkkee de, sëñ Bada.
Waaw, sëñ Bada, xam nga moom Bada moom Bada dafa am Bada Bada moom dafa am ay rab.
Sa copain la de, Diaz.
Bada dafa am rab yu nekk ci moom te ñu bëri xamuñu ko. Bada wérul 100 %. Boo xoolee ñoom ne Bada, non mais c'est vrai, Bada moom boo xoolee internet bu Bada tey mun ngeen di waxtaan nii, nga waxtaan ak moom ba ne ko lii ak lii ak lii, mu ne la waaw. Booy wone ginnaaw bu taalee laay fa mu wax toj toj, te boo ko waatee dinaan ah tey moo ko de. Gis nga, maanaam kooku dafa nekk ci beneen dimension bu nit ñi comprendre. Man dama dem ba dama ko bërgël di ko seetaan. Bada ci beneen dimension la nekk, dimension bi nekk sax xamuñu ko, comprendre nga. Et puis xam na ci li mu nekk di ci am dara, mu imposer forcé pour gën a dem. Toj-toj bu ne jaral na ko pour mu wax ko pour mos kese. Kon l'essentiel mooy que ñooñu dégloo leen xel te bu leen dégloo xol. Bu leen dégloo xol, lu ñuy wax mu nga ko gëm. Parfois.
Aziz Ndiaye na ko jàngatee, ndax gis nañ ni depuis ba mu sëyee ki nga xam te moom moo di Aïssa Rassoul ba tey, mosuñoo dégg mu am benn jafe-jafe, wala bu ñu ko amee itam nekkul jafe-jafe bi nga xamante ne bi tey dañ koy exposé ci kaw. Aziz Ndiaye ko xam-xam ko ci nitu réseaux sociaux. Aziz Ndiaye day taal live am sax di jaay, wala muy taal live am sax di promouvoir li nga xamante ne moom moo di produit. Kon nitu public la, waaye nit tamit nag ku ñeme réseaux sociaux. Mais on a vu que ne problème yu bëri duñu gis ñu koy exposé comme yeneen problème yi. Naka nga jàngatee Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moom moo di
Waaw, moom mooy protéger boppam rek. Ñun célébrité yi, li ñu war a njëkk a jàngat wala li ñu war a njëkk a am mooy protéger sa bopp. Mooy que détail bu amee ba ñu jug ci kaw ngeen régler ko. Parce que gis nga détail famille moom tabax la rek. Boo fexe ba sàmm birig yi ci biir, kenn du romb ne tabax bi birig baa ngi nii. Tey gis nga tabax yi yëpp fexe nañ ba raax ba peinture, mais mënoo gis birig bi fi mu nekk. Famille noonu lañ koy protéger. Mooy boo nekkee mun nga ci jàngat, mun naa ci jàngat, keneen mun naa ci jàngat. Boo nekkee ci kër, bari looy woo waa kër gi, yéen ñëpp ngeen toog, yéen a fi nekk, ngeen di waxtaan. Waaw, loolu boo koy def lu bari rek, problème du am ci kër gi. Dina dem ba ko amati problème dina nekk ci biir kër gi, wala mu woo la yow kilifa gi, waxtaan ak yow. Mais bu am na, waaw, am na noo leen dul réunion yi doo leen waxtaan. Maanaam kër dafa war a nekk comme staff. Maanaam da ngeen war a wootante seen biir kër. Bu kenn defee dara, ngeen ñëw ba mu ñëw ne ko diw, li nga def nii war a koo def. Bëri na kër tey boo demee ci àll bi, bëri na kër yi nga xamante ne nit dugg na ci biir kër gi violé mbaa mu def na ko sudul noonu, ñu toog teg ko ci ëtt bi, yeddu ko, mu paa mu dem. Bëri na fi ñu koy def, te bëri kër kilifa yeeg ñeneen ak ñeneen la nga xamante ne waroon naa dem ci yoon. Ñu toog ci biir kër gi waxtaane ko, di nga def erreur la, bu ko defati. Kooku fa la jaara yaru. Te bu la neexoon yóbbu ko police. Maanaam dëkk kër noonu lay doxe. Xëj na nag kër Aziz wala kër ñoom seen famille noonu lay doxe. Mooy que lépp lu leen naqar yi dañoo war a ñëw wax, waxtaan balaa keneen ki dem ci internet bi wala dem ci site yi ñu lay ngay wax naka sudul noonu, comprendre nga? Loolu boo ko defee rek dina doon famille bi day doon benn tabax bu dëgër. Te manque de respect du am. Boo waree wax dara, woo ki la mag ne ko: "Waa sa waay, man de lii dana xar na wala lii da laa bëgg a wax." Mu ne laa waxee ko nii ak nii ak nii ak nii.
Parce que mag ñi Yàlla loolu leen dénk pour ñuy defar. Xëy na famille boobu nag, famille Aziz, loolu leen Yàlla dénk, moo tax boobaak léegi ñu ngi seen sëy sëy nekk ci seen bopp. Bu ñuy live lu jëm ci seen business la ñuy wax, buñ ci paree continuer. Nee naa la doomi baadoolo yi rek ñoo bëgg indi ay détails, mais ñi nga xam ne Yàlla dimbali leen, ñoom newuñ ci yooyu quoi.
Mais influenceurs yi tamit, Diaz, war nañoo wax ak ñoom ah. Da ngay gis ku jékki-jékki rek gaañ wax ne diw tas na, te alors que ñoom ñu ngi seen sëy. Est-ce que loolu c'est normal tamit?
Waaw, xam nga yooyu du ñun ñoo war a wax ak ñoom, gouvernement bi moo war a wax ak ñoom. Ñoo war a teg ci code. Puis Sénégal moo war a am tey, gouvernement moo war a am dooley compte bu mu gis ngay wax na ko su dul noonu ñu tëj la. Point, yomb na. Bu ñu ko defoon ba léegi détail du amati ci réew mi.
Mais ñi fi nekkul nag, lan mooy solution bi?
Waaw, mais li fi nekk nañ ñooy solution, mais tey xam gouvernement ak wàllu diplomatie moo ëpp doole ay détails yooyu. Maanaam lu tey lu Jomaay bëggoon ci France wala mu bëgg ko beneen réew ña fa nekk, bu ko bëggee da koy am. Waaw, gis nga tey dinañ la jox exemple ci Macky Sall rek. Comprendre nga ñi ko fi doon saaga nekk bitim réew. Bi mu bëggee ñëw dañoo ñëw. Maanaam l'essentiel bi dafa am la nga xamante ne dadul jaral gouvernement bi wala lu jaral protocole bi, mais l'essentiel lu mu bëgg ci réew mi mu neen koo lijjanti, ci ñoom la des. Waaw, te saaga yi ñu fiy saaga ak yooyu yëpp ñoo xaj na ñoom la neex. Mais bu bëggee mu arrêté mu arrêté, ak détails yi ñuy dugg yëpp, bu bëggee mu arrêté mu arrêté.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah Diaz, ñu jéem a avancé waat rek dem ci beneen point. Gannaaw ba ñu waxee point bi nga xamante ne bi moom moo di Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moom moo di Aïssa Rasoul, ñu am si nag Diaz, am na beneen question nag boo xamante ne foog ma dugal ko balaa may dem ci beneen point. Parce que gis naa ne bàjjan mi nga xamante ni moom mooy di sœur ci Aziz Ndiaye, génn na métti lu loolu. Mi ngi wax sax bay wax wax boo xamante ne bi sax wax bu xaw a ñagas la ci li ñuy wax frère am naan dafa tas. Xam nga wax na ci wax boo xamante ne wax bu doy waar diggante frère ak sœur. Ñu wax la li nga xamante ne bii lu doy waar la, fan ngay fa toll bay wax wax yoo xamante ne wax yu dépassé lay doon?
Waaw, xam nga parfois di nga bëgg nit ki bëgg nga xamante ne doo amati limite, booy wax sax moom du la yëg. Wala parfois nit ki defal la la nga xamante ne li nga ko mën a fayee mooy mu nekk ci ay problème wala ñu defal ko dara nga génn tontul ko. Mais bu doon man jaru ko quoi, jaru ko, parce que lu amul jarul tontu. Lu am mu leen war a génn di rafetal, mais lu amul pour man jarul tontu.
Jarul tontu.
Ndax jarul tontu, parce que tey ñi fi am daraja, ñi fi siiw yëpp, bu ñu doon tontu ba léegi seen tur yàqu na. Mais dañuy toog toogaay bi, patt pataay gi, xam li ñu xam. Mooy li ma doon wax rek, mooy que famille il faut ñuy réunion di waxtaan. Nga xamante ne bu la waxee lu ñaaw du soxla kenn di la détaillé. Parce que yow ndeyu mbili gi, Yàlla may na la loo war a wax ak loo war a def, te waxoo ko, defoo ko, toog fi nga war a toog.
Macha Allah, ñu dem ci beneen point Diaz, comme ni ma ko waxee rek, acca ñu dugg ci.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.